Jullit yàlla muuraay la ko dénk pour mu def ko. Xulli azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'minin yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Bu réew mi yépp doon teg cheveux naturel di léttu mees, taxul léttu mees dagan, dafa xaraam.
Dagan. Ay dafa méngoog jamono rek.
Xeesal bu ko ñépp dee def dafa xaraam. Naan sàngara bu ko ñépp dee def dafa xaraam.
Mais yow, fan la ñu bindee ni xeesal baaxul? Génneel ma ko.
Yonent bee ko wax.
Ah, da ko wax, ok.
Laana allahu alxaasirata wal maqsuurata. Yàlla nee na man yàlla du ma denc ci di rëbbu kiy xeesal ak ki koy diwal. Xale bi nga woo ni ko sama ginnaaw gi jotu ko, laalal ma ko, daa xaraam. Yàlla ngi lay rëbb.
Man de am na ñu ma diwal ba tàyyi, kon am naa ay bakkaar.
Ku mën a xeesal nag daa xaraam. Pap, damay xeesal daal man rek maa ko war a def parce que nangam laa bokk wala fii laa bokk, ak ku ko mën a def dafa xaraam.
Jaaykatu cheveux yi, Omar cheveux, ñu ngi lay nuyu. Omar, wàññil télé bi balaa ngay déggul la naqari. Omar day jaay cheveux, moo dàq jaay cheveux fii ci Sénégal. Omar cheveux bañ na ko ba dàqantalam Omar Seydina Omar, mu soppi turam tuddee boppam Omar cheveux. Omar, wàññi télé bi balaa sa noon yi di dégg lu ñu wax ci jaay cheveux.
Dafa xaraam.
Ñoo ko déggandoo. J'ai une question très importante boo xamante ni yaa Oustaz bëgg naa la ko laaj. En tout cas ci tënk, pettaaw baaxul, xeesal baaxul, mèche baaxul, naan sàngara baaxul.
Mèche baaxul. Xam nga nag pap yii, waaw pap yii naan sàngara sax li ci gën a garaaw mooy am na fa yonent bi di waxee ni muzminu xamrin, maanaam koo xam ne nee na yàlla du supporter wala mu recevoir ëllëg yowmal qiyaam ku dem ba chronique ci sàngara.
Waaw.
Am na ñoo xam même buñ naanul bu naaju tàngee ñu màndi.
Ay Oustaz, ku jàllagul ci teen bi ba xaw ma nan lañ koy waxee, ku yàgg ci teen baak fekk la fa.
Ku ñor léegul bul ne ko xamul.
Voilà, c'est ça en fait. Mais bon, yooyu yëpp baaxul. Après il faut rappeler que islam moom amour la, islam moom paix la, islam moom tolérance la.
Alaaji pap, diine ji mettiwul.
Waaw, mettiwul, tolérance la.
Yàlla soxlawul sax départ, arrivé la soxla.
Tolérance daal.
Am na ku xëye woon ñaawteef mujjee lu baax.
Voilà.
Seydina Omar xëyul xëy dugg ci lislaam. Suul na doomam bu jigéen muy dund.
Non.
Seydina Omar ibn al-Khattab.
Lu taxoon?
Parce que booba gëmul woon yàlla. Mais dem na tey ba bi fi yonent bi jógee bokk na ci ñi fi wuutu ci xalifaam yi. Xam nga lu yàllay soxla? Mooy nit bu leen xool départam. Sénégal nag dañu mën a xool départu nit. Nit ku xëy xëy changé. Saa yu toogee ñu indil ko démbam. Mënoo ñoo jaay affaire parce que démb ak bërki démb nii nga fi nekkee woon.
Dëgg la de, maak yow la woon.
Yàlla ni soxlawuma ko. Diw ñoo doon naanandoo sàngara, ñoo doon feccandoo, xëy na xëy bàyyi ko. Yàlla nee na su ma nangoo tuubam lu mu defati ma na ma jéggal ko ko. Kon yàlla soxlawul départ, arrivé la soxla. Mais Pape, dafa am ñeent ñoo xam ne yonent bi daf leen a cité, dafa wax ne man Seyduna Muhammad day sallallahu alayhi wa sallam, ñeent a ngi nii ñoo xam ne day seen aljanna leeru ma.
Sallallahu alayhi wa sallam. Muy ñan?
Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne ko ci jiitu muy mudminu xamrin, maanaam koo xam ne foo ko fekk day naan
Day naan ndox wala boisson.
sàngara te tuubagul ba faatu ci.
Ah, ok ok.
Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa aklu riba, ak kuy lekk riba.
Lekk riba.
Waaw, koo xam ne li ngay dundee dara daganu ci.
Ok.
Ay dóor martu ci ngay xëy ba ngoon jot loo ca am dundee. Yonent bi nee na yellul ci yow ngay dugg aljanna. Ñu ne ko ak kan? Mu ne wa aklu maalil yatiimi, ak koo xam ne da ngay lekk alalu jirim. Xale yi fi seen bàyyi dee bàyyi ci compte bi ay milliards, nga cay rokkat di lekk lu dul ci seen ndigal. Koo war a miiraas baayam di tappale, di war a jaarale miiraas mi ci yoon, jaarale woo ko ci yoon. La ma wax émission bi passé, Sénégal dañuy séddale mais miiraasatuñ. Am na famille yoo xam ne tas na ndax ñàkk miiraas. Am na famille yoo xam ne lu nu nekk nekk ci jàmm, bu génn àdduna xasee am te ka génn àdduna nekk milliardaire, problème yi commencé juddu. Am na ñoo xam ne ci bisu dëj bi la ñuy commencé xuloo. Diw këram nga ca diw mayoon na ko diw, diw këram nga ca diw mayoon na ko diw, oto bi mu fi bàyyi, lim fi bàyyi diw a koy donn, au lieu que dañ ko war a miiraas séddale ko seeni doom. Parce que nag yàlla dafa wax ni ku ne la nga war a donn. Yusikumullahu fi awlaadikum li zakari mislu haddil unsayayni, ba aaya ba daanu. Ku ne cër ba nga moom ci miiraas yàlla cité na ko. Mu teg ca ni wala aquli waliday, mooy kuy xuloog papaam ak di xuloog yaayam.
Loolu mooy bu doo fa koy def nag. Loolu moom waxuma diine l'islam manqué moom, manqué ak bëgg a torox weesuwul nga teg siis jàkkaarloog say wayjur.
Xam nga lu yàlla wax?
Waaw.
Ginnaaw bi nga paree ci man samay jaamu yi ma la sant, Yàlla nee na mënoo def lu sedd sama xol lu dul bégal sa ñaari waajur.
Ah oui, ay waajur moom kenn du xuloog ñoom, loolu bon sens.
Papa, réew mi am na ñu jubóowul ak seeni yaay.
Bon sens mayewu ko sax am na.
Am na ñoo xam ne yenn saa yi nga dégg ñu ne la sama yaay dafa compliqué, mënumaa composé ak moom.
Ah bon?
Dee moo la teree dem safara.
Waaye man damay wax yooyu ci sama papa nag, daf ma lakkal, dafa bëri wax.
Mais papa
Dama ko bloqué démb parce que wax jaa bëri. Naan ma allo, bu ma fàtte sama anniversaire suba la. Ma ne ko yow dootoo duggaat. Loolu aw ma ci bàkkaar. Dama ko bloqué nii Mbaye Diallo.
Xam nga yow pap, ni nga mel ak sa baay, yow ni nga mel ak sa baay, doom ju baax ju ne noonu lay mel ak baayam.
Moom du dugg fan yii yëpp.
Mooy séq ak sa papa kaf, bëgganteeg sa papa, mu am lu mu def ci yow, yow itam nga xam cër bi nga ko jox, miinanteeg moom. Am na doom yu mënta composé ak seen baay, am na ñoo xam ne séquñoo kaf seeni baay. Loolu baaxul. Nit day communiquer ak njabootam. Duñu la ragal, mais dañu lay miin. Nga yar leen ci lislaam, di waxtaan ak ñoom. Sujet tabou yi nga xam ni kenn du ko wax, nga wéet ak ñoom di ci waxtaan ak ñoom.
Di wax soxna ak ñoom.
Am na ñoo xam ni boo leen mayee benn cër bi ci sa bopp, ñoom ñooy jomba def lenn li.
A pap ba ma ne kan ngay doxaan, dama ko ne à suivre. Ba ne ko yow mënoo xam lépp, mais incha allah yàlla baax.
Moo tax pap, yonent bi nee na xoolal, képp kuy xuloog sa yaay doo dem àjjana.
Sallallahu alayhi wa sallam. Par force kay.
Xam nga lu alxuraan wax?
Àjjana wutoo fa dara.
Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Yàlla nee na sa yaay sax bu mu wax nga ni ëf, mooy ciibatu, wala mu wax nga ni mère bi nangam, wala nga sànni loxo. Wuy jur dafa sonn ci doom.
Ah oui, ah oui.
Pap, imaginez ëmb ni mu méttee.
Wasi nag boo tak nàmpal mën nga ko. C'est vrai?
Sa yaay ëmb la 9 mois.
Ah.
Benn bis ñëw ci lalu hôpital bi, mu nar a wuy ji boroomam ndax yow.
Illaahi.
Tëdd ci lalu hôpital bi, nawleem ni moom tiim ko te sañu koo tere boppam.
Nga màgg di jaay ni kàppoo nga.
Pap, keroog bi nga juddoo taqrib, mu jóg ci lalu hôpital bi, sang la, tiim la, am ci yow cofeel, di la xool.
Waay. Illaahi.
Bëgg-bëggam yépp mooy nga dund. Alaaji pap, yenn saa yi nga bëgg a nàmp, jooy, yàq ay nelawam, mu sexal la weenam nga nàmp.
Billaahi.
Alaaji pap, mu jaar ak yow fii yépp, ngay jàng dox, mu di la tette. Bu ñu toogee ci boolu añ bi di añ, li gën a nooy yow la koy daggal di la ko jox.
Billaahi, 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 billaahi.
Alaaji pap, nga dem ba dëgër, takk jabar, mu ñëw effacé sa yaay ci xolam. Xolal sa jabar yi ñëw tàqale la ak sa yaay, nga ànd ak sa jabar bàyyi sa yaay. Mu guddi ak mu yàgg, kenn du dox sa digganteeg torox. Ku bàyyi sa yaay danga ko gis. Jigéen joo bàyyi topp sa jabar, ku tax nga bàyyi sa yaay? Jigéen. Sama jabar nee na mënuma dëkk ak sama yaay parce que ma mère, je vais, il fallait que ma wut appartement à Yoff mixte. Mais
Wut appartement aux Almadies.
bàyyi sa yaay.
Oustaz, li ngay wax dafa am solo, nañ ko écho. Xam nga écho?
Écho, waaw.
Lan mooy écho?
Mooy lan?
Xam nga écho?
Mooy lan? Écho mooy lan, Pape? Say langage yi bopp nga yor. Écho mooy lan?
Non, xam nga écho?
Non, non.
Comme par exemple cigarette.
Waaw.
Nit yi dañ koy écho, dañ koy fay des fois après àggali kii bi écho.
Ah ok, mooy pause.
Waaw, mooy pause quoi ça.
Kon nañ ko pause.
Léegi kon nañ ko écho. On va se retrouver.